Mooy salaatul fatihi dafa am alhidayatu, te ndekete hidayatu ñaar la.
Wilane TV, la voix des sages.
Rabbi, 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 rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin.
Rabbi
wa Adamu bayna al-maa'i wa tin.
Rabbi, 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 rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin. Rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin.
Rabbi, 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 rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin. Rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin.
Rabbi, bayna al-maa'i wa tin. Rabbi wa Adamu bayna al-maa'i wa tin.
Bushra, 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 bushra li akhidhi hadha al-wirdi saliki ala huna la ajra ghayra.
Bushra, bushra, bushra li ahli hadha al-wird بذلك من نال هنا لا أجرا غير ممنون.
Bushra, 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 bushra li akhidhi hadha al-wirdi saliki man nala huna la ajra ghayra.
Bushra, bushra, bushra li ahli
هذا الورد سالكين من نال نال أجرا غير ممنون.
Man nala nala ajran ghayra mamnun. Cheikhna bay maamam ajran ghayra
من نال أجرا غير ممنون. شيخنا بإمام أجرا غير ممنون.
Humul kiramu wa ashabu rasuli wa arbabul qabuli wa ahlu di'fi wa
لهم نال هنا أجرا غير ممنون. شيخنا بإمام أجرا غير ممنون.
Ahlu di'fi, ahlu di'fi wan nuun. Ahlu di'fi, ahlu di'fi wan nuun.
أهل ضعفي، أهل ضعفي، أهل ضعفي، أهل ضعفي والنون.
Waa kër Maodo la, ahlu di'fi wan nuun.
Waa kër Maodo la,
ahlu di'fi
tant bi def leen nii. Waa kër Maodo la, ahlu di'fi wan nuun. Waa kër Maodo la, ahlu di'fi wan nuun.
Baayu Sëñ Babacar, Maam Abdou, Alaaji Mansour Malick, Maam Habib Thiala, ahlu di'fi.
La ilaha illallah, Baay Sëñ Babacar, Baay Abdou, Alaaji Habib Thiala, Baay Dabakh Malick, ahlu di'fi wan nuun.
Baayu Sëñ Babacar, Maam Abdou, Alaaji Mansour Malick, Maam Habib Thiala, ahlu di'fi wan nuun.
Baay Sëñ Babacar,
Maam Abdou, Alaaji Mansour Malick, Maam
Habib Thiala, ahlu di'fi wan nuun.
Góor gi Ndar Ndar la, Baayu borom daara jee,
Góor gi Ndar Ndar la. Waay waay. Laa ilaaha illallaah. Góor gi Ndar Ndar la. Ay waay borom daara jee. Góor gi Ndar Ndar la. Ahlu dixwi wan nooni.
Assalaamu aleykum.
Waay tàcc leen Demba waay. Jërëjëf aw. Waaye tàccuwaat leen Demba, tàccuwaat leen Demba. Góor waay.
أعوذ بالله.
La ilaha illallah.
Ladies and gentlemen, in the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, Lord of the universe, on whom we depend, we come from, then we'll go back. Glory to Him in the highest. Guide us to the right path, the path of those whom you bless, nor those who go astray. Wala dalin. Amin. Waa xanaa doyal ngeen nag ah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man de bu ma sañoon xam naa ne dañuy ñaan rek ñibbi ah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla dolli defal jàmm, Yàlla dolli ñu sutura, dolli ñu tawfiq. Yàlla mi boroom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla dollee defal jàmm. Ñu nuyu leen bu baax a baax, jiital ci nuyu bi le corps administratif ñi nga xam ni ñoo séq école bii. Suñu jëlee nuyoo boobu teg ko ci loxo monsieur Diop, tabaarakallah, mu jotal ñu ko mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo ko bokk séq. Waaye nuyu bu baax yaay yi nga xam ni ñoo bokk àndanteeg yéen ci liggéey bii. Waaye di nuyu bu baax itam président Abdoul Aziz, fa tabaarakallah, nuyu ko bu baax ak mboolem ñi nga xam ni ñoo bokk àndanteeg moom ci liggéey bu tedd bii. Nuyu président it soxna Fat Kiné ak mboolem jigéen ñi, bu ñu ko tegee ci loxoom ñu am yaakaar ni lépp dana mat. Ñu nuyu bu baax itam a Seyid al Oustaz a Cheikh Medoune Cissé mi nga xam ni mooy boroom Alquran, ndax boroom téere ba dafa wax ni afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu qiraatu alqurani inda annaasi. Man nag joxe woon naa benn alerte, nee naa te ni bëri na lu ma koy wax ci suma ay kaddu. Seyd Cheikh, ñaata façon alquran moo am? Ah, dama ne woon ñeent la fan yi passé, sama xel wax ak man ne ma demal gëstuwaat, ma dolli ci benn. Dafa am fu ma jëm nag. Seyd Cheikh, yëg nga ne am na alquranul majid boobu ki ko yëkkati di ko wax lay yëngu ci moom ba bu ko tàllalee mu bëtt yaram, romb xol, dem branché wu ci ruux, dawloo yaram. Kooku war nañoo xam ni wa ma huwa bi qawli shaa'ir, wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tadhakkaruna. Muy benn.
Beneen ba mooy alquranul azim. Ki ci pare mu wóor ne moom moomee am na ñoo xam ne mook ñoom ñoo dalandoo, ñu bàyyi ba ko fa. Am moo xam ñoo xam ni ñoom ak ñoom dem nañ ba ca digg ba, ñooñu dem ba ko fa. Yàlla di ko defal tawfiq, di ko defal tawfiq ba alquran ja mat sëkk ci dënnam, ba bu ko yëkkatee benn araf du damm, mu mën a yëkkati Baqara ba naasi te du ko xool. Kooku war naa xam ni kaka dimbali defal ko tawfiq ba dugal loolu ci xolam du moroomu gone. Ah, muy ñaata ñaar. Alquranul hakim ñëw taxaw. Ku alquran fees sa xol, ku alquran fees sa dënn, ku alquran di jonjoog sa ruux, sa làmmiñ buy génn wax jooju alquran mooy kode sa làmmiñ ba doo ñimee wax lu ñu naan accam. Ndax yuutil xikmata man yashaau wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathiran wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Seydi Cheikh, xam nga beneen bi ban la? Mooy li xew léegi ci Sénégal. Alquranul karim, mbokk yi, ku dem ba alquran nekk ci sa dënn, ah, nga am teraanga ju tol ni alquran, mu wóor wóor Yàlla ni al Yàlla wax na ci alquran ne law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruuna. Benn aaya, ñaar, ñett bu wàccoon ci xeer yu gën a dëgër, mu toj ko ba mu doon dóom, ñu def ko ci sa dënn nga di ko yëkkati te tojul sa dënn, war ngaa xam ni ki xar dënn ba def ko du moroomu gone.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Ndeysaan.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله مولانا العظيم.
Yàlla ne pareeguma ak yéen. Teraanga ju tol noonu ku ñu ko defal nga jël sa dund bëgg koo kal ci wàccee kaamilu 15 000 francs, xamoo kuy sa borom. Teraanga ju tol noonu ku ko Yàlla defal ngay tayle sa dund, ngay tayle sa dignité ngir kaamilu 15 000 francs, yow xamagoo sa bopp te xamagoo teraanga ji la Yàlla defal. Ñu dem ba Sénégal ñu indi fi ay groupe wàcceekatu kaamil. Ñu dem ba Sénégal ñu am garab goo xam ne moom lañ tuddee garab kaamil. Kaamil bu ñuy neexal 40 000 francs, kaamil bu ñuy gaawantu 20 000 francs, kaamil bu ñuy jooy jooy lu 80 000. Ngir commerce. Man nag neewuma kenn, dégg naa, maa fekke laa wax. Ah, nee naa daara ji li may wax nii maa ngi alerté mboolem waa daara ji, mboolem waa daara ji maa ngi leen di alerté. 15 000 francs ñu séddale ko juróomi borom kër, matu leen 100 francs, ñu génn, kii naan jox ma sa jaaro, kii naan jox ma sa kurus, kii naan jox ma benn mandarga. Ñu toog ci mbedd di teraanga ju toll ni alquran nekk ci seen dënn, ñu taxaw ci mbedd di séddoo ay 1000 francs ki 2000. Ana teraanga ji leen Yàlla defal?
Ah, yii nag ku parewul alquranul mubin du feeñ ci yow. Boo doxee di alquran, soo waxee di alquran, soo jëfee di alquran, sa toog sans wax sax di alquran. Loolu moo waraloon Yàlla bi ñu laajee Sayyidatuna Aïcha ne ko kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lan mooy jikkoom, daf ne xuluquhul qur'anu. Loolu moo indi hadis bi nag, sabab bi loolu la. Jikkoom daal bu ngeen ko bëggee xam, alquran ju sotti la. Bu doxee di alquran, bu waxee di alquran, bu jëfee di alquran, bu noppee sax di alquran. Dinaay wax ne nag gis nga Yàlla wax loo ñëpp ba pare noppi. War nañoo siraat suñu bopp. Yàlla wax loo ñëpp ba pare noppi. Ku wax loo ñëpp ba pare noppi, war nga xam ne bisa ngi ñëw ñëpp noppi mu wax. Limanil mulkul yawmi lillahi alwahidil qahar. Kon fa tabarakallah, ngeen baal ma, man damaa tarxiis. Sëriñ Medoune rek laa doon nuyu, ndeke tey dugg naa foofu yëpp. Xam nga boo ne deesul xool, wax naa sànq mbokk mi ne ko lii gis ak lii xool ci nit bokkul. Lii gis ci nit ak lii xool ci nit bokkul. Xam nga boo jàngee les cinq organes de sens, muy la vue, l'ouïe, l'odorat, le goût ak le toucher. Ndax boo jàngee la science de la vie et de la terre, muy SVT, ci chapitre bu ñuy wax anatomie, dañ lay wax ne le sang passant par la vésicule gauche, transportant les hématies qui ont transporté l'oxygène qui a été reflété par les arbres, nous permettent ainsi d'expirer le gaz carbonique et d'inspirer l'oxygène passant par la grande circulation, par la vésicule droite et nous permettant ainsi de respirer. Ainsi, cette respiration nous permet de digérer, car la digestion fait partie de l'individu. Le nombre de globules rouges, s'il est supérieur au nombre de globules blancs, l'individu est en train de vivre ce qu'on appelle la myocrate, car il n'y a plus assez de sang qui lui permet de revivre. Et cette revivification lui permet l'intercellulose, permettant ainsi de changer de peau à chaque fois que besoin se fait sentir. Gis ngeen, moo tax Yàlla, oustaz, Yàlla ku yéeme la. Yéen waa SVT, yéen laay waxal. Une seconde égale combien de battements de cœur? Ah, sëriñ bi, une seconde égale combien de battements de cœur? Ah, en du ngeen ma wuyu. Seyd Cheikh, benn seconde bu nit ki nokki, xol bi battre na 80 fois. Ndekete 80 fois yooyu, 80 fois yooyu, Yàlla indi na baatu yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha 80 fois ci alquran, mu tolloo 80 battements de cœur. Xam nga lu yéeme? Ndekete yoo 80 yooyu mooy boo ko boolee ak yaa ayyuhal lazina amanu yi ñëw ci alquran 88 fois, loolu daf lay jox 198, mu tolloog 66 nga multiplier ko par 2 muy Quraysh. Waaw. Xoolal, moo tax 66 boobu Boo ko plus, boo ci plus 66 plus 66 daf lay jox 132, mu tolloog xalb, xol. Nga jël 66 divisé waat ko par 3, divisé waat ko par 2 bokk, mu jox la 33. Léegi 11 bi nga xam ne mooy huwa nekk bi mu nekk xol, moo tax 66 yooyu boo xoolee 132 boobu, soo ko divisé par 66 moo lay jox 22 bi tolloog habibu. Moo tax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa al. Moo tax kuy sopp ku mu mën a doon, bu cofeelu yonent bi nekkul ci yow, sa cofeel du jàll. Ndax tey salaatul fatixi laa waroon waxtaane, mais finalement dama ciy cof rek parce que dama kii balaa moo kii, ndax su kiiwuloon du ma ko kii, te xam ngeen ni li mu kii moo tax ma kii ko. Dégg nga, xol boobu dama leen di laaj, xol lan mooy xol? Ah waaw, d'accord. Waa ji nee na, Jàllo nee na xol mooy moteur. Lan mooy xol? Sëñ bi, xol jëmm la, xol jëmm la. Xol am na ruux, xol am na yaram, xol am na dënn. Moo tax ñu ne la taalibe bi toog ci kanamu sëriñam ne ko maa ngi lay ziyaar, bu ko ziyaaree ba jug di dem tàllal ko loxo, jarul woon mu koy ziyaar. Maa la wax loolu tey. Waxati naa de. Ah, ak ziyaaratu buñ koy wax mooy baatu maa ngi lay ziyaar, mooy man kat yëkk génnee naa samay ñaari fiil, mooy xol bu sell plus ak moins, ma fekk si yow sa ñaari fiil yi nga xam ne mooy sa yéene ju sell ci man, ma ne la maa ngi lay ziyaar, nga ne ma taqabbalallahu lana walakum, égal plus moins courant tak. Kon lu fa indi, lu fa tàllal loxo utiwaat. Gars yi, ñun ziyaara guñu suñu kilifa yi. Seyd Cheikh, ñun ziyaara guñu suñu kilifa yi, déedéet. Te dañ la wax ne la ziyaar mooy boo ñëwee ne sëriñ bi maa ngi lay ziyaar, mooy lépp loo xam ne lu loo tiitoon la, wala lu njàqare bu nekkoon ci yow, wala jafe-jafe bu nekkoon ci yow, moom bu toogee ne la taqabbalallahu lana walakum, mooy loolu dàqu na. Lépp loo doon yéene ci lu baax, bëgg ko di ko wut te waxagoo ko ko, nga ne ko maa ngi lay ziyaar, ziyaar ba nangu, boo fa demee sa aajo faju. Moo tax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, sama sëriñ bi nga xam ne mooy sëtu Semook Alassane Birama ak Ngoone Ndoy lébu bii ci mbaaw, mu ne zawrul xalifati wal ilahu a'la yugnil murida maa yaxsha wa yarda.
لفان جور الخليفة.
Caméraman buy way de fii rek la am.
أعلى
Jox ko.
يغني المريد ما يرضى ويخوى زور الخليفة والإله أعلى يغني المريد
Ah.
ما يرضى ويهوى.
borom daraja ne man zaro biza li min qalbina lamunan fas'al bi kulla man tarahu yakhsha.
زور الخليفة والإله أعلاه أعني المريد ما يرضى ويهوى.
Yaa soppi borom daara. Waaw waaw.
Xam nga li garaaw mooy équipe bi, ñi ci banc de touche bi ñoo gën a garaaw ñi ci biir terrain bi. Jërëjëf, jërëjëf Hadji Wilane. Maa ngi nuyu Wilane TV, waaye maa ngi nuyu Taaxi TV.
Bu Sëriñ Mam Malick Sy, bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, bu Sëriñ Babacar, bu Seydi El Hadji Malick Sy. Ah, kon ziyaara boobu laa bëgg ñun bu ñu toogatee, ñun kenn ku ci nekk nga xam ne taalibe weñ la, sëriñam acier la, te weñ bu rombee acier te taaju ko am na suuf bu ne ci diggante bi. Weñ bu rombee acier ba ko fa, am na lu taq ca acier ba mbaa lu taq ca weñ ba, te en général lu taq ca weñ ba lay doon. Mooy li Seydi Cheikh way léegi, taalibe yi nañu yéenente jàmm, taalibe yi nañuy dox jàmm di wax jàmm. Seydi Cheikh, mës ngaa dem tribunal fekk fa muuma bu ñuy àtte ci kaay yaa fi waxoon? Bu ko defee, ah, loolu dañ caa jaaroon rek ñu nuyuwaat leen. Wallaay xaw ma sax nuyoo naa ci weer wi nga xam ni weer wu tedd la, weer wi nga xam ni weer wu màgg la, weer wi nga xam ni suñu boroom subhanahu wa taala mu ngay wax ci alquran bada aoudu billahi min ashaytani rajim wal fajri wa layaalin ashrin. Weer wi keroog alxames fii ba taxawaayu arafa, fii ba bisu iid, te mooy bisu tabaski. Seydi Cheikh, suñu sëriñ Maulana Cheikh na Tidiane, waaw, joxe na ca yu am solo, wax ca yu am solo ca ña koy dundal. Ku ko mën nga woor ca, boo ca mënul woor fukki fan yépp, wooral juróom benn, soo mënul juróom benn ñett, soo mënul ñett jëlal taxawaayu arafa nga woor ko. Waaye nag boo mënoon am fukki fan yépp moo gën. Kan moo bëgg a am xar fii?
Man xanaa man mii de, man de amaguma ko.
Jóob, da nga bëgg a am xar?
Man de am naa buum waaye amaguma xar.
Seyd Cheikh, xaaral ma jox la benn secret bu gaaw ci dootoo ñàkk xar.
Waaw.
Nañ ko bàyyi ba déwén.
Déedéet, kay kenn doon ko bàyyi
Ah, Seyd Cheikh,
ba fi toll. La béy.
képp koo xam ne weeru Zulhijja teru na, bis bi mu teroo nga woor ko ba bisu tabaski, nga ndogoo resu xarma, dootoo manqué tabaski ci sa dund. Weesul, ah, weesul. Ñun li ñu sonal ci ñun la ne.
Wallahi ci ñun la ne wallahi.
Zulhijja nga woor fukki fan, bisu tabaski ñu rendi xarma, nga ndogoo res wa. Ndax ñu bari xamuñu ne soo ko wooree booy dem julleekaay ba da ngay woor. Soo imaam rende nga ñëw sa kër continuer sa koor rendi. Boo rendee ba noppi ba ñu lakk ca res wa, nga jël ca res wa jàng lii ma lay bëgg a wax: allahumma saghiri dunya fi a'yunina wa azim jalalika fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa taatika ya allah. Doo bew, doo ñàkk, te doo am feebar buy tax ñu di la laajal njëgu ordonnance, te dootoo manqué xar.
Jëf.
Ah,
Dem ko waxaat ko.
te mooy allahumma saghiri dunya fi a'yunina. Yàlla àddina mi ñëpp daw jëm ci moom, ñun yàlla bu mu ñu tiital, yàlla nañ ko teg fii ci suñu tënk, ñu xool ko mu tuuti ci ñun ba duñu jaral jaay suñu ngor. Wa azim jalalika fi qulubina. Yàlla na nga fees dell suñu xol yi ba kudul yow munuñoo déstabiliser wala mu yëngal ñu ci suñu ngëm. Wa waffiqna li mardatika wa taatika ya allah.
Yàlla na nga ñu boole ci ñi nga xam ni da nga ñuy tënk ci li la neex, da nga ñuy tënk ci ñu dala topp te duñ ci ut àjjana, duñ ci daw safara, lu dul ne yow Yàlla yow yaa ko digle. Yaa Allah mooy allahumma. Ma wax la ko tey, allahu yi nekk ci taysiir yëpp allahumma la, yallaahu yi nekk ci taysiir yëpp allahumma la. Xoolal, igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur laha wajburanha rabbi yallaahu. Allahumma agfir li ummati Muhammadin warham li ummati Muhammadin wastur li ummati Muhammadin. Yallaahu boo gis ci taysiir allahumma lay taxawee. Bu yaatu woon sax ma waxtaan ci. Ah, fa tabaarakallah. Bu ko defee dañu ne weer wii nga xam ne jullit yi am nañ ci lu tedd lii, waaye am ci bis bi nga xam ne ci la Yàlla créé projet de société. Weer wii ci la Yàlla créé projet de société muy Arafa. Bon, Arafa mooy taxawaay bi nga xam ni keroog bi nga xamee ni maam Adam alayhi salaam génnee nañ ko aljanna, muy wër maam Hawa ci dënd bi, di ko wër, di ko wër, di ko wër. Yëgoo ni bi mu koy wër lépp mu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Yàlla ne ko dinaa leen dajale ci béréb boo xam ni ku fa jaar, ku fay ñëwati sax da nga naan maa ngi dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yëgoo ni nit mën naa dem Màkka ba ñibbisi du dem ziyaare yonent bi te du ko tee aj ga nangu. Waaye lu nit bëri bëri daraja su demee Màkka te taxawul taxawaayu Arafa, déwén lay xaaraat. Ndax alxajju Arafa, fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajji. Ah, taxawaay boobu projet de société. Keroog bi maam Adam séenee maam Hawa daw jub ko, Yàlla ne ko taxawal, benn garantie dong nga mën a am fii, nga dem lëngu ko te doo ci am benn bakkar. Salli ala Muhammadin, salla alayhi llahu, salla alayhi llahu. Léegi nag Seyd Cheikh, maanaam salla alayhi llahu, xam nga ñaata la lay jox? 5820. Doo ma laaj lu tax? Ndax yonent bi moo indi alhamdu. Bu tuddul woon Muhammad alhamdu du am. Ah waaw, xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa wax, su tuddul woon Muhammad alhamdu du am. Ndax sant gi mu doon sant Yàlla, di ko sant, di ko sant ci salli ala saajidin qabla al wara faala. Cheikh, leçon bu bees tàq feeñ na ci daara ji tey. Fi ma toog ne 5820 ne al ya Muhammad bu amul woon alhamdu du am. Ma ne la kon mu 5820 boobu monsieur Diop divisé ko par 92 mu jox ko 63 ans yi yonent bi dund. Kon ça veut dire que kon mënul woon dépasser loolu.
لا إله إلا الله.
Ah waaw, Jóob mi beneen affaire la. Sëñ bi lii nelaw ku ko yee rek mu yeewu. Maam Maodo ne kon solli ala sajidin qablal wara faala, xoolal faala qablal wara bi 700 aamin. Loolu nag nga xam ni moom la ñu am ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sang boobu keroog bi nga xamee ni maam Adam ñëw na bëgg nuñ koy waxatee jëm si ci maam Hawa, mu xamal ko ne ko benn garantie rek la nit mën a am ngir lu ko xaraamoon lew ko, ngir lu ko daganul woon dagan ko, te dagaan boobu kañ koy dagaanal ci moom rek nga mën a jaar. Kon laa tarju xalxan si waahu. Cheikh Balma, Cheikh Balma, xola kon laa tarju xalxan. Sànq nee naa gars yi lan moo tax ñu baal ma àq ci li may bëgg a wax nag, mais jàngale moo metti. Bu fekkee ñun li ñuy taxaw lépp di ko ñaan lépp, ku nekk ngi taxaw naan yàlla ñu yàlla defal nangam ci barke yonent bi, yàlla nañu yàlla defal nangam ci barke yonent bi, yàlla nañu yàlla defal nangam ci barke yonent bi. Ñu gis ni boobaak léegi suñu benn aajo fajoogul. Damay laaj ndax ci moom mi ñuy woola wala ci ñun ñi koy woo? Ah waaw, ku mën a xetali till kéwal bokk wa shahida lahu dabbu.
له رسالة والظبي وذيب بلا مجادلة.
Ah ku mën a xettali ñooñu.
شكا إليه جمل مولاه من فتن من غل ما يلقى.
Waaw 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 Cheikh, xoolal mu mën a xettali kéwal, doxloo mbëtt ma, yii yëpp nga di ko am ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doomu aadama taxaw fu ñu ne yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, kooku lan la war a tiit yowmal qiyam? Ci biir loolu nag ci lañu yàlla may sëriñ bi ñu wax Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Cheikh moomu radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi, mu ne gaañi bu leen tiit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne salaatoo ngi nii boo xam ne, salaatoo ngi nii boo xam ne soo ci jàppee, salaatoo ngi nii boo xam ne soo ko bëggee, salaatoo ngi nii boo xam ne wer deesul lu mel ni ki moom. Ma baal ma rek, baal ma rek Cheikh, maa ngi ñëw. Yow Cheikh, xamoo xam nga newoon naa la tey jii émission tey mu neex, mosul woon neex, tey jii lay neex,
كنت
tey mu neex. Yaa ngi dégg Xaaj Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis nga kii sëñ Abdou Diouf mi, kii man dama gëm ni kii Cheikh Al Hadj Abdul Aziz moo ko téye ci loxoom. Man lu ma gëm la nag, lu ma gëm la. Dégg nga mu ne salaatoo ngi nii boo xam ni amul sëlmal, ndax maa adama allahu mawjudan wa awjada maaduman salaatan dawaaman laysatan xasira. Bal
موجود وأوجد
dawaaman salaatan dawaaman laysatan
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم الله موجودا وأوجد ما أعدم الله موجودا وأوجد ما الله موجودا وأوجد
أو جنبه
ما أعدم الله موجودا وأوجد دوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم ما أعدم ما أعدم ما أعدم ما
أعدم الله
موجودا وأوجد دوما صلاة
دواما ليس تنحسر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم الله موجودا وأوجد ما دوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما دام الله موجودا وأوجد ما دوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما دام الله موجودا وأوجد ما دوما صلاة دواما ليس تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ko defee salaatul faatixi ñëw. Seyd Cheikh, bisu samedi, xam nga lan moo indi gàmmu samedi? Mawlaay ji baal ma génn foofu, baal ma génn foofu. Seyd Cheikh, maa ngi waat ci alquran ne mawlaay ji moo indi gàmmu samedi. Donc laaj mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Ñeenti miim la moo ne ci kii bi, satar bi. Mawlaaya benn miim, solli wa sallim ñaar, daiman ñett, abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi muy ñeent. Miim di 40, nga multiplier ko par 4 mu jox la 160, ndax abyaatuha qad atat sittina ma miatin. Mu génnee ca aaya bële kataballahu la aglibanna ana wa rusuli, muy 2628, muy jour samedi. Man bu ma jàngoon dinaa jàngi, man dinaa jàngi. Dégg nga, bu ko defee xam naa ñu daaneel kaddu gi. Seyd Cheikh, sawaay maanaam fi mu toll nii man problème laa nar a am, ndax xam naa ni wilaan àddina yëpp ñu ngi koy message sànq ba léegi. Ah, mook muur, xam naa ni ñoom dinañ ma indil problème. Ah Cheikh, dafa am benn armée invisible boo xam ne ku ko tooñ buy ñëw ci yow bombe à retardement lay ñëwee.
Te bala nga koy yëg fekk jeexal na la. Mooy salaatul fatixi li ma ughliq. Li may wax nii nag waxuma sama waxi bopp, alquran laa lay wax tey. Yàlla wax ci alquran ne huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminina liyazdaadu imanan ma imanihim, waaye nag bi junudin lam tarawha. Junudin lam tarawha mooy salaatul fatixi. Mooy loo xam ni soo koy sàqami di tàqamtiku te doo yëg fan lay neexee ci yow, te boo ko noppee sàqami dootoo yëg liy neex, te neex-neex boobu day continuer di neex ba yomal xiyam. Bu ko defee salaatul fatixi boo xoolee Maulana Cheikh Alhaaji Malick Sy dafa wax ne salaatul fatixi bokk na ca la la cay dimbali nga xam nga am i'tiqaad bi annahu la min kalaami rabbina al azimi. Il faut nga am pas-pas ne salaatul fatixi nit mënu koo tënk. Du ma dikk ci naan la allahuma fii la nekk ci alquran, salli fii la nekk, déedéet. Seyd Cheikh, yëgoo ne àddina lépp ci chiffre 4 lay dox. Àddina lépp li koy doxal 4 la. Te ndekete 4 yooyu keno yi ku tii di ko doxal muy am courant, ndekete salaatul fatixi la.
Su buur Yàlla soobee man mi danaa fent way di kañ Sey Cheikh Seydi Ahmad Tidiane kañ yu rëy.
Gaa yi dañoo nar.
Cheikh Tidiane
Gaa yi dañoo nar.
mooy sëtu gën mbindéef bi te teg cay donoom ca mbóot yaag ca leer yaag ngëneel yaag may.
Waaw, baal ma tuuti rek, dégg nga, ñu baal ma rek, ndax fii may wax ak yéen tabaarakallah dafa am lool xamuñu sax fu mu jóge. Ma ne kon il faut nga am pas-pas bu wir ne salaatul fatihi ñeent yi nga xam ne mooy doxal. Seet Cheikh, dooma laaj ñeent yi. Déggoo ñu naan la les quatre points cardinaux. Est, les quatre points cardinaux sont l'est, l'ouest, le nord, le sud. Quatre taxaw. Dooma laaj beneen. Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail. Dooma laaj beneen. Yàlla, yonent bi, Cheikh Maodo. Waaw, baal ma tuuti rek. Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune. Dégg nga, soxofu Ibrahima, Tawret Moussa, Injilu Isa, Furqaanu Muhammadin. Ah, ba léegi génn guma kàdde. Ah, moo tax gis nga yëf yi pour nga gaaw il faut nga am 4 4. Te ka ko Yàlla sédde ñi ko mooy borom 4 4 44. Mooy Mawlana Cheikh Alhaji Mouhamadul Mansour, borom le 4 quatrième mois 1944 4 4 44. Waaw, Waaw, ma wax la benn affaire. Bi ñuy def découpage du Sénégal, Thiès moo nekkoon quatrième région. Salaatul fatihi nag ñëw ci ñeent yi ma lay bëgg a wax. Salaatul fatihi dafa am al fatxu. Léegi fatxu nit ñi dañu ko jàppee kuy def ay xar baax. Fatxu nit ñi dañu ko jàppee koo xam ni moom jàppeetul boppam nit ordinaire. Fatxu nit ñi dañu ko jàppee koo xam ni maanaam day toog ne musuma jàng te xam naa. Fatxu dañu koy, dafa am ñoo xam ne dañu koy jàppee loo xam ni la lu kenn mënta làmb daj ko, lu kenn mënta xool gis ko, waaye ku ko làmb daj ko. Moo tax bi ñu laajee Cheikh Al Hadji Malick Sy ne ko lan mooy fatxu, mu ne fatxu mooy li la dagan nga dem ba araamal ko sa bopp. Fatxu mooy nga dem ba li la dagan nga araamal ko sa bopp. Ah, dammun xaalisun xam la darratin. Xoolal Cheikh Al Hadji Malick Sy fi mu àggoon ci fatxu, keroog bi mu ca àggee, keroog la jël boppam araamal kom soow, araamal ko yàpp nag. Ngir lan? Ngir lan? Ngir di ca sóor suñu borom subhanahu wa taala. Ndax mu ngi teet suñu borom, di ko teet, di ko teet ba ci li ko dagan. Muy xalaat ne nag wi mas naa ruur toolu jàmbur, lekk ca loolee jaxasoo ak ya suux wa, wala mu jaxasoo ak meew ma. Maodo naan ko, mu dox digganteem ak boromam. Al fatxu mooy sañ-sañ boo xam ne mooy tax dootoo ko sañ. Loolu mooy al fatxu. Kon fatxu bi yaa ngi koy amee bil fatixi. Moo tax bu kenn sonn, gars yi coow lay bëri rek. Gis nga ku bëgg jàmm, fatiha moom salaatul fatiha donc mën a ànd ak moom. Sëñ bi fatiha moom salaatul fatiha rek. Xam nga lu tax ñu mën a ànd? Bii dafa am ihdina siraatal mustaqim, doon ut soxna dajeeg wala hadi ila siraatikal mustaqim, ñu jur doom ju ñuy wax siraatika taamil asqam. Man dinaa jàngi ci Cheikh, man dinaa jàngi. Bu ko defee fatxu boobu di taxaw. Léegi nag ubbil nañ la première bunt. Da nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi, ñu teg fatxu sa kanam. Gars yi nañu def tuuti attention. Am na koo xam ne xiifam alkande la ci moom, am koo xam ne suuram sànkute la ci moom. Am na koo xam ne bu xiifee sànku ndax dina saalit suñu borom rëq ndigam. Am koo xam ne bu suuree beew ndax dafay jàpp ne am na lu doy. Bu xiifee rek, am na koo xam ne buy xiif rek di saalit. Man daa mel ni Yàlla damaa fàtte temps yi dara doxul, temps yi temps yi temps yi temps yi temps yi. Te yonentu alayhi salaatu wasalaam noonu na kasru shikayati naqsul imaan yi. Yonentu alayhi salaatu wasalaam nee na bàyyi leen jàmbat bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jàmbat bi ngeen di jàmbat day wàññi seen ngëm ba dindi ko.
Man kaana za irfatin fal
Mais sama waa ji tey
abadan mu gën sagan dem di tuumaal Yàlla a dëkk ya.
Aywa sababu lu leen te bu leen sukkandikoo Yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Xalifa ne man kaana sa irfatin fal yuhi a abadan moo gën sagan dem di tuuma Yàlla.
Sabab lu leen waaw bu leen sukkandikoo yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Jërëjëf. Xoolal léegi nga amaat beneen ponk ci salaatul fatih. Gaa yi dee leen zikkar salaatul fatih, dee leen ko zikkar. Ku bëgg a texe del mos salaatul fatih li ma ughliqa. Gaa yi dee leen ko taqamtiku, dee leen ko saqami. Salaatul fatih ji na riir, salaatul fatih ji na bari. Dégg nga, ñaareel bi mooy da ngay am an nasru, nasru bin nasiri. Fatixi lima ughliqa, xaatimi lima sabaqa. Du lenn lu dul soo ko tàmbalee zikar, askan wa nga bokk di nga xëy suba kala doon xeeb xëy suba jox la ñaari loxo te du xam lu tax. Loolu mooy xaatimi lima sabaqa. Ka nga maaseeloon ay at ngeen gëj a gise benn weer, ñaari weer, ñetti weer, ñeenti weer, at, nga dajeek moom solu ba jekk romb ko, leeru salaatul fatixi mooy sultatul xëyb, mooy taxaw jàkkaarloog moom. Suñu borom subhanahu wa taala mooy tàllal leer goo xam ne moom dootu la ñemee sàllalu, fu mu dajeek yow ne la sëriñ bi te du xam lu tax. Te da cay teg naan la temps yi da ngaa leer de, te pourtant daan nga diw diw yu gën a leer yooyu te musula ni da ngaa leer.
Salaatul Faatiha.
Fay Seydi Cheikh, yal na la Yàlla sàmmal boppam, yal na la Yàlla aaral boppam. Yàlla mi yor jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yëg nga ni di nga am jàmm inchaa allah, inchaa allah. Barke Cheikh na Tidiane. Léegi an nasru, ndimbal li ngay am mooy booy zikkar salaatul fatihi amul lenn lu nit di am nga teg ci sa bët ba mu tere laa nelaw. Booy zikkar salaatul fatihi lu nit mën a am ak lu mu bari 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 doo ci teg sa bët ba mu tere laa nelaw ba nga ko koy iñaane. Au contraire, saa yu amee yow boo da ngay sañoon, da ngay sañ mu gën a am, da ngay sañ mu gën a baax. Ñu ne nasru boobu day doon taalif. Yow foo toll dafay mel ni da ngay bëgg sax nit ki di am. Sa waay ku bëgg nit di am, est-ce que dina ko xañ? Est-ce que dina ko njibar? Beneen bi mooy salaatul fatihi dafa am al hidayatu, te ndekete hidayatu ñaar la. Njub, ñaari njub moo am. Am na koo xam ne dañu koo fekk ci biir mbànd mi muy waaj a lab, ñu xëcc ko génne ko. Kooku bu yëlboo wóor na ni dootul duggati ci mbànd mi, parce que xam na li ci biir mbànd mi. Mooy waa ji nga xam ne daje naag mursid, daje naag yarkat, daje ku mën a defar ruux, mu génnee ko ci cadre bi mu nekkoon, ba moom bu gisee ña ca nekkoon ak moom, mu gis leen ñooñu ñuy tiitaru, moom mu xam ne dajoon moom la mu daan def ñii sañuñu ko, muy reetaan naan saay gars yi daluñu ci ñi xamuñu sax affaire bi, man mi ci nekkoon maa ko xam. Loolu hidayatul irshad la, hidayatul irshad la, ndax dangaa dajeek mursid mu jàllale la.
Kooku moo jara jaajëfal. Mais am na koo xam ne hidayatu tawfiq la am. Kooku dafa juddu rek mu xam ne moom cadre bi mu nekk amul droit def fi lenn lu dul mbaax. Kooku dañ ko condamné. Ñu ne kon boo nee wal haadi ila siratikal mustaqim, xaaj medul wal haadi ila siratikal mustaqim mooy Quraysh. Maa la wax lii tey de sëñ Abdou, baatu Quraysh soo ko déchiffré 1310 la, wal haadi ila siratikal mustaqim soo ko déchiffré 1310 la. Moo tax rawxaanu tariqa bi faaw mu dugg ci Quraysh. Quraysh talsam la. Moo tax bu la ci kenn nax, taalibe Tijaan mooy xëy suba fanaanoowul dépense, dem ca jàkka ja wasifa wasifa wu dàq ba mu daan wasifa am dépense. Yow ngay stressé, moom mu naan ah sëñ bi yàllaa fi ne. Xam nga lu ko defal? At'amahum min ju'in ak beneen lan, wa amanahum min xawfin wal hadi ila siratikal mustaqim taxaw. Waaw kay, baal ma tuuti rek ma ñëw.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom, yal na Yàlla dolli ñu defal sutura. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fayal ñu Mawlaaya Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fayal ñu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi ne bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat, waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Issa Touré. Ne te bu ñu ko waxee mooy njabootu Cheikh Alhaji Malick Sy gi yépp. Ne ndax Sëriñ Issa génnul Cheikh Alhaji Malick, te it amul beneen kilifa bu dul njabootu Cheikh Alhaji Malick. Sëriñ bi ne Sëriñ Issa dégluwul it ku dul njabootu Cheikh Alhaji Malick. Ne kon su ko defee ñu ngi jéggalu ñépp, waaye tamit di bàllu ñépp ak, waaye di ñaan Yàlla suñu boroom mu defal ñu sutura bu baax a baax a baax. Amin ya rabbi. Yàlla dolli ñu tawféex, waaye Yàlla sàmmal ñu boppam yi itamit incha Allah. Sëriñ bi ne ñu ngi ñaan Yàlla école bii Yàlla na fi Yàlla dollee def jàmm.
Ne étudiants yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàmmal leen, Yàlla jàmmal leen jàmmi xol, waaye jàmmal leen jàmmi xel ak it jàmmi ruux. Ne ndax lépp bu amee ci jàmm la mën a amee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne ñu ngi profité ci occasion bi nuyu INEFJA diaspora bi yépp, di nuyu Youssouf Sy, Alioune Diack, ñoom Ablaye Ndiaye, ne ak ñépp daal. Ne dañuy bañ a lim te duñu matal. Ne lii du tey. Sëriñ bi ne 2009 ak léegi du tey. Ne fii bu ñu fi ñëwee, dañu fi ñëw ndax kóllëre. Ñu ñaan Yàlla kóllëre googu Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal. Sëriñ bi ne ñu ngi jéggalu ñépp nag, waaye di bàllu ñépp àq. Ne ci sunu gàtt xam-xam, ci sunu ñàkk fasaaxa, ngeen xam ni jaam bu bari bàkkaar rekk la, diit jaam bu doyadi rekk, waaye di leen jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fatiha, salaatul fatiha.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ya la ilaha illa allah ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.
Wilane TV.